Salaamaaleykum internet bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam, di amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen tey ji nga xamante ne ni moom mooy lundi 17 août 2020. Ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay, ma ànd ci ak Ndiaye bi Amina, maa ngi lay siyaare.
Maa ngi lay siyaar Omar, di siyaar képp ku ñu suivre sur la BP Actu te di leen dalaatal jàmm ci seen xibaaru revue de presse.
Noonu la demee, semaine bi nag suñu semaine la ba muy jeex, am na luy xew incha Allah rabbi. Njaayeen bi ñu ubbee ko ak journal bu Record, mu daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne ni moom mooy UEFA Ligue des champions. Fi mu toll nag dañoo daal di xamal ni que rek troisième guerre moom moo ñëwaat, ndax contre Allemagne la ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy français yi, ndax Paris Saint-Germain dina jàkkaarloo ak Leipzig, Lyon dina jàkkaarloo ak Bayern Munich en demi-finale. Yaakaar naa ni li wër te wóor daal mooy ñëpp jóge nañ fi bàyyi fi Paris, français yi ak Allemagne.
Allemand yi ak français yi ñoo fi des jamono ji, ba tax na waa Paris Saint-Germain ak ñoom Gana Gueye daal pousse nañu ba yegg si demi-finale wala janoonte ak ki nga xamante ni ñoom ñoo di waa Leipzig. Bayern nag dina tasante ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Lyon. Bayern na ginnaaw bu mu dóoree Barça dóor yu metti yi daal, dafa mel ni demi-finale bi noonu la waroon a demee.
Noonu la waroon a demee, mu nekk demi-finale boo xamante ne nit ñi dinañu ko xaar xaareen bu am solo. Leneen li nga xamante ne ni tamit Europa League la, demi-finale la woon, ki nga xamante ne ni wala quart de finale, ki nga xamante ne moom mooy Séville daal di dóor ki nga xamante ne moom mooy Manchester United. Waaye tey nañu xaar match bu mag a mag bi diggante Inter de Milan ak Shakhtar, mu nekk match boo xamante ne ni 19h lay am. Dina nekk loo xamante ni itamit ku ci gagné rek dina la gën a avancé loo à ce que nga dem jëlee ji li nga xamante ne moom mooy coupe. Waaye Lionel Messi mi nga xamante ne ni boobu ba tey coow li mi ngi jëpp ci kawam ginnaaw bi ñu leen dóoree 8-2, mu nekk coow loo xamante ne ni ñu bari bett na leen.
Ñu bari bett na leen, ndax yaakaaroon ni demi-finale bi dina tàng, dina metti, te waa Barça dinañu stoppé waa Bayern, ndax waa Bayern presque nañu tasanteel ñëpp dañ leen a dóor dóor yi metti ba daal di yegg ci Barça. Barça nag yaakaaroon nañu moom mooy freiné boobee vitesse sum Bayern, alors que c'est le contraire. Waa Bayern ñoom ñoo ñëw daal di leen di dóor 8-2, mu nekkoon match boo xamante ni métti woon na ba tàng torop. Ba tax na rek journal bi daal di samp ab laaj, daal ni Messi est-ce que du préparer quitter Barça?
Loolu nag ab laaj la boo xamante ne ni àdduna ñu koy laajte dafa bari, ndaxte boo xoolee Messi Barça rek la xam, Barça rek la yàgg di nekk. Kon nag bu fa dee jóge dina nekk luy doy waar. Ñu jàll ci journal bu suñu làmb, mu daal di fësal sëll bu ndaw bi, xale bi nga xamante ne moom mooy doomi Falaye Balde, Ama Baldé. Depuis mu dugg ci làmb ba tey mi ngi def ay jaloor yi am solo. Moo tax journal bi nag daal ko ciy fësal, di ci wax nag li nga xamante ne ni bari na ay coow yu am diggante Ama Baldé ak waa Pikine, Ama Baldé ak ñenn ci ay supporters.
Bokk na ci xët yi njëkk yi nga xamante ni moom moo nekk ci journalu suñu làmb, ginnaaw ba Jules Balde Junior daal di génnee àdduna, yal na ko Yàlla yërëm. Boobu ma tey nag am na ñu ci bari ñoo ngi dutu baaraam ki nga xamante ni moom moo di Ama Baldé. Ñu ci bari dañ doon wax naan doxu ci tànku jéego ya mu waroon a dox ci feebaram. Ba tax na nag waa Pikine am na ci ñoo xamante ne ñu ci bari jamono ji moom dañoo génn ci Ama Baldé ak i mbiram.
Diggante Ama Baldé ak Jules Balde Junior, yaakaar naa ne ñoom ñaar midi la rek ak 13h, heure du dox seen diggante, minute sax dañ koy xoolaat. Nañu bàyyi di wax ci diggante yoo xamante ne ni xamuñu nu mu demee, ndaxte Ama Baldé wax na leen ko, nee na leen du ma def ci kaawu Jules Balde Junior ba pare di toog ci mbedd mi wala di toog ci réseaux sociaux yi di ko wax. Sama diggante ak moom, lu ma ci waroon lépp def naa ko. Dañu xam ne nag nit ki boo ko joxee milliard, suñu borom na ma bakkanam kese, lu dul ruwam du ko topp, day faatu incha Allahu rabbi. Ñu koy ñaanal moom Jules Balde Junior, suñu borom woyofal suuf ci kawam, seddal ay yeexam, te bu xippee mu rëccu li mu doon jaaree ci àddina. Ba tey ci journal bu suñu làmb, mu daal di ñëw ak ñun ak sept victoire yi nga xamante ne nii écurie Waalo am nañu ko saison ren bi ak cinq défaites.
Sept victoire, cinq défaites la écurie Waalo daal di am ci saison bi la. Comme ni nga ko gisee rek, mu nekk loo xamante ni daal mën nañ ni assuré na le minimum, parce que balance bi au lieu que mu daal di jàll ci 5-5, am nañu sept victoire. Donc dañ sant Yàlla, parce que am na ci écurie yoo xamante ni seen cas critique na.
Seen cas critique na trop, moo tax ñu fësal ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2. Moom nag gars yi ñu ngi naan mooy leader bi, moom nee na Liiru Jaan mooy leader bi, màggatum jaan. Waaye nag fi mu toll dañ ne Lac de Guiers dafa raté contre Modou Lo.
Na contre Modou Lo, ginnaaw ba ñëpp doon xaarandi seen combat Modou Lo, ñu daal di koy tëggal keneen. Moom nag Lac de Guiers 2, presque adversaire am yi ko ñëpp yaakaare woon am nañu combat. Kii nii di Abdou Diouf tamit, ginnaaw ba mu chômé lu yàgg yàgg yàgg, mi ngi soog a dal ci ki nga xamante ni moom moo di Gris 2, donc muy préparé combat am. Aline Seye 2 tamit gis nañu li fi xewoon ak ci digganteem ak ñàkk jariñu, kenn du la ko wax. Kii nii di Majji Majji tamit am na lu fi jaar.
Am na lu fi jaar, dina nekk loo xamante ne ni yaakaar naa ni bu saison bi di waaj a dem yoonam, ñoom ñëpp ku ci nekk incha Allahu rabbi di nga ñëw nag pour wanewaat sa bopp. Kawteef gi nga xamante ne ni gisoon nañu ko ci journal bu wala ci jamono yële passé ci diwaanu Sacré Cœur, journal bu critique daf ciy ñëwaat, ndaxte ndaw si nga xamante ne ni jàppoon nañu ko, ñu ne dafa doon sàcc, Ñu daal di koy jàpp, daal di koy filmer, dugal ko ci réseaux sociaux yi. Mu nekkoon coow loo xamante ne ni coow lu mag a mag la. Victime yi nga xamante ne ni fekkee woon nañu ko wala ñoom ñoo ko doon filmer di ko def ñaaw teefi, kenn ci ñoom wala ñetti ci ñoom jàpp wax ñu waxtaan nañu ak waa Critique. Kenn ki di wéy ci turu Abou Thiaw, kenn ki di wéy ci turu Moussa Diallo ak keneen koo xamante ne ni yaay la ci victime bi.
Mi ngi woyoo ci turu Fandooy. Ginnaaw coow bi nga xamante ne moom moo fi amoon, vidéo bi ñu ko defoon di ko def ay attouchement, di ko dut baaraamu tuuma ni dafa jël alal ju ko lewul. Yoon tegoon na loxo nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci ginnaaw boobee vidéo. Ku ci min mel ni Ibou Thiaw. Ibou Thiaw moom nee na dañ koo takk ak corde, teg ci nag di ko def ay mbir yoo xamante ni ñëpp teg nañ ci seen bët, jarul ñu ciy jaaraat. Moussa Diallo bokk ci boobee coow ja, moom nee na mi ngi woon foofu noonu taxaw ginnaaw ba ko Abdou Thiaw doon tripoté, jàpp maanaam daal jàpp partie intime mi, di ko vidéo, di ko laal. Maire bi nag mi nga xamante ni moom moo jur kii nii di Fando, jàpp na ni doomam li mu ko wax mooy dëgg. Doomam nee nañ ko dañ koo arrosé ba mu tooy, teg ci tamit daal di koy takk di ko dóor ba tey ay cicatrice mi ngi ci yaramam yi mu daal di gis.
Mu nekk loo xamante ne ni bu ñu jàppee sàcc, war nañu ko yóbbu ci këru gi nga xamante ne ni fa la ñuy yóbbu ñu sàcc. Demuma sàcc na, newuma sàccul, waaye dama koy joxe exemple rek. Ku ci nekk bu ñu la jàppee war laa teg toor, nañ la yóbbu ci kër gi nga xamante ne ni foofu la ñuy tegee nit ki toor, ndaxte yow ak moom yéen a yem. Donc am na ku leen fi nekkal pour jiite leen. Yaakaar naa ne dañuy génn foofu daal di dugg ci journal bi di L'Observateur, mu daal di ñëw ak ñun ci mbirum li nga xamante ne ni moom mooy autoroute à péage bi. Fi mu toll nii nag, état bi mi ngi ciy gën a dugalaat loxo.
État bi mi ngi ciy gën a dugalaat loxoom, te bu ñu moytuwul lekk, comme niñ ko waxee rek, dinañu yokkaat li nga xamante ni moom moo di tarif yi ngir mën a gaaw fay li nga xamante ni moom moo di baru APS bi.
Mu nekk bor boo xamante ne nii dinañ ko fay ci diir. Leneen li nga xamante ne mi ngi ci journal bi, Amina, mooy jigéen yi nga xamante ne nii mën nañu ne ay femme au foyer lañu, wala jigéen yi nga xamante ne nii fu nekk la ñu nekk daan seen doole, di daan seen doole bañ ku leen yëpp, di daan seen doole ngir suturaal seen bopp. Mu dina am ay kàddu yoo xamante ne ni nit ñi dinañu ko yëkkati di ko teg ci seen ndodd. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne nii sax du rafet benn instant.
Comme niñ ko gisee rek, am na ci ñenn jigéen yoo xamante ni dañuy yor style góor, am na ci ñenn jigéen ñoo xamante ni waxuñu dara ci ay affaire farantu ak lu nu mel. Ba tax na nag société bi daa am baaraamu tuuma buñ leen di ji. Ñu ci bari nee nañu tey dañuy dund lu metti parce que dañ leen di xoolee bëtu lesbienne. Am na ci ñoo xamante ne sax dañuy dem ba leen di wax naan leen seen àdduna du ngeen mës a am jëkkër ndax seen comportement bi ngeen yor.
Yaakaar naa ni jëkkër moom suñu borom koy fas ca aras. Ak noo mën a mel da ngay am jëkkër, ak nit noo mën a mel am na ku la bëgg, xanaa kay nga bañ koo gis. Taweekat bi sax da koo waaye nee na ku lamb ku ne dangaa daagul fañ la bëggee. Yaakaar naa ni jom moom soxla nañ ko ci góor, soxla nañ ko ci jigéen. Nañu jàpp te teew bàyyi te xam ne incha allahu rabbi ku Yàlla bind sa jëboobu ne di nga am jëkkër, même booy raam sax di nga am jëkkër, ndax yaakaar naa ni jëkkër moom wala jabar suñu borom moom moo koy bind. Beneen leneen li nga xamante ne xew na ci diwaanu Tambacounda, muy ñetti ndaw yoo xamante ne nii 3 at dong la ñu am, ñu daal di ñàkk seen bakkan. Mu nekk loo xamante ne nii yéeme na torop, Amina.
Ñetti ndaw yoo xamante ni ñoo ngi toll ci 3 at, nekk ay xale yu jigéen yu ndaw ndaw, ak seen benn mag bu seen benn frère, petit frère bu toll ci 7 mois. Ñoom nag ñoo daal di ñàkkandoo seen bakkan ci ak lakk boo xamante ni am na. Li waral lakk googu daal di am xamuñuñ ko, mais lu ci mënti am daal ñoo ngi mastawu seen ay parents di leen ñaanal.
Yaakaar naa ne yu ni mel moom, Amina, bu xewee ci dëkk wala ci ab région bu mel ni Tambacounda, day jaadu ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi nekk foofu noonu ubbi ab l'enquête bu yaatoo yaatu, parce que ñii seen wayjur gisuma leen, waaye fi mu toll nii am nañu lu leen métti torop, seen ay dëkkandoo am nañu lu leen métti torop, ndax kenn du set, ndax lakk la boo xamante ne doo xam fu mu jóge. Donc nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ci war a def liggéey, nañ ci def liggéey bu am solo ngir xool yooyu mbir fu mu jógee. Drame bi nga xamante ne itamit mi ngi ci journal bu L'Observateur, muy ab waay joo xamante ne nii xale la bu ndaw, sama moroom, 19 ans, daal di def li nga xamante ne nii daf maa yéem man, ndax xale bu ndaw di jéem a essayer trois fois violer ki nga xamante ne nii atam romb na ay atam ñetti yoon. 60 ans la mère bi am, xale bi bu ko violé.
Du sa moroom sax, ndax jàppale nga Yàlla ba muy peinture asamaan, waaye moom mi ngi toll ci 19 ans, waaye lu toll ci trois fois daal tenté na koo violé ab benn maam booyam boo xamante ni mi ngi toll ci 60 ans, mu nekk at kawteef nag.
Kawteef la goo xamante ne nii, ah, yaakaar naa ni am na fit de. 19 ans ngay bëgg a violé xale mag boo xamante ne am na 60 ans. Man day sa moroom ñemewu ma ko. Journal bu Vox Populi, leneen li nga xamante ne fësal na ko muy mbirum màggalu Tuuba. Boobu ba tey ñi ngi wax naan ak virusu corona bi ndax màggal gi dina am ak du am, ndax nit ñi dinañu jël seen matuwaay ci màggal gi am déet. Waaye yaakaar naa ne, Amina, yooyu yëpp jàngat la goo xamante ne nii wala waxtaan la goo xamante ne dañ koy war a bàyyi ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ŋànk réew mi ak ki nga xamante ne moom mooy la xalif général.
Coow bari woon na trop ginnaaw bañ doon laajte ba xam màggal gi dina am am déet. Màggal gi dina am am déet nag, xalif général des mourides daal dina brisé boobee silence, di yëgal ni màggal gi dina am, waaye lépp nag dañ koy teg ci geste barrière yi nga xamante ne autorités yi moom la ñuy digle, maanaam lu ci mel ni masque yi ak yeneen jumtukaay yi nga xamante ne daal moom mooy mucculoo nit ci jàngoro yu coronavirus. Yooyu la ñu mën a la ñu fas yéenee teg màggal li nga xamante ni rek moom moo di départ pour Serigne Touba Mbacké bi ñuy amal, date bi nekk le 1er octobre, incha Allah.
Le 1er octobre la, incha Allahu rabbi. Yaakaar naa ne bu ko le xalif général waxee rek, war nañ ci am xel mu sell, ndaxte Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Xaadim keroog ba mu ñëwee ca tukkeem bu réew ba mu taxawee ca port ba, dafa ni bu bés ba ñëwee ak fu waay mën a ne ak lu waay mën a am nag ma ko santalee sama borom. Kon yaakaar naa ne sant la goo xamante ne ni amul àpp. Leneen li nga xamante ne ni gis nañ ko, mbirum Wally Ballago Seck, Soxna Aïdara ak Oumy Thiaré, mu nekk coow loo xamante ne ni boobu ba tey ñu ngi koy dégg, waaye teg fi mu toll ni journal Vox Populi daf cee ñëw. Waaye lim ci ñëwee mooy ki nga xamante ne moom mooy Oumy Thiaré, moom moo ci yëkkati ay kàddoom. Moom nag di wax naan digganteem ak Wally Ballago Seck, jabaram ji di Soxna Aïdara yëgoon na lépp, ndax waxoon na ko ni woon na ko sama diggante ak Wally Seck mënoo ci dara, ndax Wally moom may fekk si ba fii ñuy dund lu ñu neex. Ci la ko Soxna Aïdara boolewee ak ay nit ñu daal di koy agressé. Mu nekk coow loo xamante ne ni Amina Ndiaye, ah, moom la journal Vox Populi ñëw ak ñun tey.
Noonu la journal Vox Populi daal di ñëwoon ni ñu ne actrice bi ñu koy woowee Oumou Thiaré daal di lay xëy dut baaraamu tuuma ki nga xamante ni moom moo di soxna Wally Ballago Seck, ñu koy wax soxna Aïdara. Nee na ko yow yaa yebal ay nit ci man depuis Paris pour ñu daal di may agressé, waaye heureusement ba cinquième dan la damaa daal di matt kenn ki ba daal di ci mucc. Te ñu ko doon agressé ci jëmmi boppam ñoo ni ko lii yëpp ñu lay def nag, soxna Aïdara moom moo ñu yónni ci yow pour nga daal di bàyyi ki nga xamante ni moom moo di borom këram di Wally Ballago Seck. Ci saa si nag nee na essayé naa joindre soxna Aïdara ba tàyyi jotu ko, mu daal di koy bloqué fépp. Waaye mi ngi koy yëgal ni bis bu ma dikkee Sénégal moom du ma dem ci police, du ma dem ci gendarmerie, man maa jàkkaarloog yow faj ko, ndax sa borom kër man maa ko bëggal sama bopp, te fa ñuy daje doo ko fekke, doo ko xam. Coow laa ngi noonu.
Coow laa ngi noonu, nañu bàyyi rek seetaan li nga xamante ne ni moom mooy seen ab coow, parce que coow loo xamul fu mu jóge, xamoo nu mu sosoo. Yaakaar naa ne del yem rek ci bind bi nga xamante ne ñu ngi koy bind ci journal bi nga ciy wax. Yaakaar naa ne itamit leerali tey loolu rek la woon, Amina Ndiaye.
Waaw, dafa mel ni lii lañ leen indiloon tey jii nii ci seen xibaaru revue de presse. Yéen mbokk yi ñuy bëggee di ñu safoo saa su nekk sur la BP Actu, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Noonu la demee, jërë ngeen jëf bi wute na ak yeneen jërë ngeen jëf bi nag. Amina Ndiaye, yaa ngi ci sa semaine.